Diobass Info TV nañu doxal Diobass.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziare bu baax. Tey jii ñoo ngi ci dëkk gi nga xam ni mooy Porokhane, mi nga xam ni mooy waajur Sëñ Tuubaa moo fi nekk. Ñuy def benn interview jox suñu waajur bu jigéen gi, ñu laaj ko moom ani lan la xam ci màggal gi ak nan la ko dundee gi màggalu Porokhane gi nga xamante ni moom la ñuy defal Soxna Jaara Buso. Kon yaaboo, ñoo ngi lay laaj màggal gi, yow noo ko dundee tey jii?
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk déwén ak déwénaati jeex.
Amiin.
Maam Jaara kenn mënu koo fay, ndax mooy benn jigéen bu am màggal. Ñun de ñoo ngi jóge ba Touba ndax jëmmi Maam Jaara rek, di jëm fee siyaare, dox fi dox bu baax, wax lu wax ju rafet. Loolu lañ xam ci Maam Jaara, te jéem koo roy nag, moo xam royukaay la. Maam Jaara royukaay la. Ñun gone yi mujjee juddu, nañu jéem a roy ci Maam Jaara, ndax Yàlla may ñu ay tuut tànk yu mel ni Maam Jaara ci barke Sëñ Fallou. Loolu lañ ci amoon ñu ci doon wax, ci sant Yàlla bu baax na, doole ci li ñu sant, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ñaan Yàlla Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem jullit ak taalibe yi ci barke Sëñ Fallou, dëgg Yàlla.
Waaw, kon yaabooy, màggal gi xam nañ ni moom wax dëgg fu Yàlla lu mat a màggal la, ndaxte kenn ku ne xam na ni Soxna Jaara mooy mel ni soxna ngoo xamante ni ci àdduna bi yëpp moom kese moo ci am màggal. Tey jii màggal gi nekk loo xamante ni sur le plan international ñëpp dañ koy dundal. Yéen ngeen jóge ba Touba, ani na ngeen dundee maam bërëb bi ak nu mu xëccoo bu mu wax, maam nu mu soriante bi, na ngeen koy dundee ak dem beeg yu mel noonu?
Ah, day yomb rek, day yomb rek, ndax di murit moom amul lu dul ndigal rek, ndax lu ñu dogu rek Yàlla daf ñu ciy defal xéewal ak tawfeex ak taysiir. Ndax ñun Touba gee ñu dëkk dañuy dem di bale ji ca jumaa ja. Touba gee ñu dëkk dañuy dem di bale ji ci jumaa ja. Mooy li Touba di Poroxaan gi rek, mi ngi mel ni nga génne sa biir néeg bi dugg ci sa biir waañ wi rek, noonu la yombe ci ñun te noonu la oyee fa tamit ci ñun. Wax dëgg Yàlla tawfeex la daal. Dañuy ñaan Yàlla daal Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir ak najaa ak taqwa ci barke Sëñ Fallou.
Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax. Waa yaay, tey yi ñu bëggoon maanaam nga soññ ñu tuuti rek ñi nga xamante ni mooy soxna yi, ndaxte Soxna Jaar nekk na koo xamante ni ab soxna war na koo roy ci jëfin gi ak melokaan gi yëpp, waaye góor Yàlla tamit war na ko mën a roy ci jëfin gi yëpp. Tey jii boo doon soññee wala boo doon wax soxna yi ani nañ ñu war a mën a toppee Soxna Jaara ak yan melokaan lañ war a mën a meloo pour mën a jéem a topp ndigal yi nga xam ne moom la Soxna Jaara doon digle?
Li ma ci xalaat de, nit da ngay nangu ko la tere ndigal, da ngay te nangu ndigal, waa tey bañ tere. Ndaxte ñun de ñun dëkkuñu woon Touba de, Kaolack gi lañ dëkkoon. Sama baay daaray alxuraan la yore, daalu Sëñ Basiru la. Ñun suñu kër duñu meesu, duñu tol jëre gu gàtt ba muuru jàng alxuraan dañuy def. Même góor ñi gisoo ci kenn ku ci sol tubéy pantalon, déedéet. Yére bu jot rek ngay sol, baylaat ngay sol wala solopet bu ànd ak baylaat wala caaye. Ñun jigéen ñi tam noonu la ñuy def. Waaw, ñun nag ñaan Yàlla nag ñi ci des, ñi xam ne ñoo mujjee juddu, ñu roy ci Maam Jaara te bàyyi mees wee xeesal bi ak col gu gàtt gi. Ndax Tuubaa ñun gee fant boo ko fa defee dañ lay jàpp, nga sol yére say mbagg feeñ dañ lay jàpp. Nañu moytu loolu lépp, ndax Maam Jaara ñi koy moytuloo, waaye ñun it feebar la indi ci, ndax ngelaw bu la duggee maara di taal feebar la, te boo muuree say cër Yàlla dina la musal. Nañ roy bu baax nag, jéem a roy ci Maam Jaara bu baax.
Kon yaawu, ñoo ngi lay gërëm di la sant bu baax. Xanaa ñu jox la rek nga def dernier cadeau, dernier cadeau yi rek.
Waa jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu fan gudd wànd ak wér te ñu yàgg fee taxaw. Di ñaan Yàlla daal tawfeex ak taysiir ak naja ak taqwa barke Sëñ Fallou. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi lay ziare bu baax. Tey jii suñu borom ndoggal ni ñoo ngi fii ci Porokhane di màggal màggalu Soxna Jaara Buso mu nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi. Ñu lay laaj tey jii yow màggal gi andi nan nga ko dunde ak yan noo dunde màggal gi daal?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen di bégg bu baax a baax. Nuyoo bépp nag ñu si jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, di si Teg xalifa bu Baay Faal yi, waaw, di si sargal mbokki taalibe yëpp. Waaw, soxna si de moom manees na ko kii si nu mu gën a gàtte. Waaw, dafa am luy faral di réer doomu aadama, muy pas-pas. Ndax bi mu jógee alxuraan li mu foor foor lépp maam da ko taxañ. Li alxuraan li si gën a kéemtaan mooy nga dégg ko. Waaw, maanaam bi mu ñëwee daf ko jëfe. Yo yëmu si njàng mi rek daa ñëw jëfe ko. Boo gisee bis bi tey ni mu demee nii, nga xam ne si ne képp koo xam ne si ne maanaam ab soxna nga, war nga see defaat am njàngan mu rëy si sa digganteeg sa borom, si sa digganteeg kala sunu borom booleel. Nga xam ne si ne Yàlla moom ku mën a fay jëf la. Wante nii mu fayee Soxna Jaara, nii moo ko fayee, si moom lañ ko mas a gise, te si moom lañ ko gëj a gise. Soxna Jaara benn la. Waaw, kon nag ñoo ngi soññ mbokki taalibe bi yëpp, ñeen ko saño soññ ñu gën a góorgóorluwaat te fedd la waat laxasaay, xam ne lu waaye jëf su borom dan la fay. Waaw, ñoo leen di jéglu baax si kàddu yi. Waaw kay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.